Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal, waaye ci àdduna wërngal këpp. Ñu ngi leen nuyu mbokk yi, amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme ni ñu koy defee saa su nekk. Macha Allah, tey ñu jàkkaarloo ak la grande voyante Abibatou. Abibatou nag, buñ ko waxee, nekkul koo xam ne dañ koy présenté ci wàllu seet, ndax nee naa la bu góorgóorloo ba buñ nee borom sarax yi ñu joxoñ ko, yaakaar naa ne def na ci liggéey bu ama am solo. Tey ñu jàkkaarloo ak moom, namoon ko lool nag, gëj koo gis, waaye comme ni mu koy waxee saa su nekk rek, mu génnoon dem ziyaare ji ki nga xamante ne moom la yaakaar fa nga xamante ne moom mooy Fès. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, su ko defee ñu wéyal suñu waxtaan.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah sama doom. Maa ngi leen di nuyu waa site bi, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Macha Allah, di nuyu samay ñaari waajur bu góor ak bu jigéen, di nuyu sama borom kër, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu fans yi, soppee namoon ngeen ma, man it maa leen raw. Fépp foo xam ne rek soppee soxna Abibatou mu ngi fa, maa ngi leen di nuyu. Tey ndokkeele tamit, macha Allah, suñu mbokk chrétien yi si seen koor gi, te di leen ñaanal Yàlla ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamin.
Ayca, internet yi namoon nañ la. Ñu gis la nga demoon ziyaare ji ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Ahmed Tidiane ci fa nga xamante ne moom mooy Fès.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Dañu loon dem ziyaar rek ndax soppeem laa. Képp ko xam soxna Abibatou xam ne taaliba Cheikh laa. Macha Allah, ma bëgg Cheikh Ahmed Tidiane Chérif loolu mu nekkoon rêve bu ma bëggoon, ma ñaanoon ko, Yàlla mottali ko. Alhamdulilah, alhamdulilah. Ñaanal naa Sénégalais yépp tamit, Yàlla defal leen jàmm.
Alhamdulilah. Ñu gis la itam nga def retour, waaye tamit coow li bëri woon loolu bis yi nga xamante ne génn nañ ci coowal politique, détenu yi nga xam ne bàyyi nañ leen, ba déclaration bi nga xamante ne njiitu réew mi def na ko démb. Naka nga jàngatee yi nga xamante ne jot na fi xew?
Waaw, sant Yàlla. Tout d'abord, détenu yi ñu bàyyi, maa ngi ciy sant di wax alhamdulilah, ndax képp xam nañ ne foofu, macha Allah, nattu rek moo fay yóbbu nit. Ku baax nekk na fa, ku bon nekk na fa, waaye ñi fa nekk maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na leen fa Yàlla génne te dara bañ leen fa dugalati. Macha Allah, suñu président tamit dégg naa waxam, ñëpp moom la ñu doon xaar ci moom. Gëm naa ne li mu def mooy yëfu kilifa, macha Allah, ndax boo gisee ne dëkk bi mu ngi yëngu, yow mii di kilifa dëkk bi war nga génn wax, ndax Sénégal tolloon na guddi gu lëndëm, tolloon na guddi yoo xam ne ñëpp a tiit. Ñun yaay tiit nañu, mag ñi tiit nañ, ñëpp tiit nañ, ndax Sénégal képp ku xam rek xam ne lépp mënoon naa am, ndax xale yi dañoo engagé woon. Mais comme macha Allah suñu président génn na wax lii, macha Allah, wax ko ci yar, wax ko ci dignité, wax ko ci fulla, wax ko ci fayda, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Te nguur moom toujours dama naan bu ko Yàlla jeexalee rek jeex na, te gëm naa ne Yàlla jeexal na ko. Yàlla na ko Yàlla mu génn si jàmm, te keneen kiy ñëw tamit fekk Sénégal si jàmm, incha Allah.
Ayca, mu mel ne itam comme ni nga ko waxee, jàmm delsi na ginnaaw dialogue yi nga xamante ne ñi ngi koy def boobu ak léegi. Waaye ñu war a dëgmal ay élection, ba tey itam amaguñ ci dara loo xamante ne lu leer la.
Waaw, loolu yëpp mooy li ma la mun ci wax, ne naa la élection yi Yàlla dina si def jàmm. Macky Sall luñ ko lu mu wax démb si la ñëpp loon ko xaaree. Loolu moo indiwaat stabilité Sénégal. Waxam boobu dafay defar lu bari. Man gëm naa ne incha Allah balaa yàgg, si sama njort, gëm naa ne balaa yàgg élection dina am te stabilité dina am, parce que dafa taxaw nee na moom 2 avril si la mandat am di jeex. Ah, je pense que après 2 avril dinañ woote élection si jàmm, élection dina am ci jàmm, am ko ci salaam. Koo xam ne Yàlla tudd na sa jënd, kii mooy nekk président, Yàlla na la jig nga nekk si président si jàmm te jàppale xale yu sénégalais, jàppale Sénégal.
Sonko day bokk wala?
Ah, Sonko moom buy bokk moom yéex na di, lépp war na mën na am. Lépp mën na am, parce que nee naa élection yi dafa nar a bëri surprise. Lépp mën na am, te Sonko bu amee du bokkee dina neex ñu bëri, macha Allah, dina neex sénégalais yi, ndax dafa nekk nit koo xam ne ñëpp a ko bëgg. Yow gis nga Sonko mu am bañ. Man toujours li may wax, bañ nañ ko bu ma waxee dama la neen man je suis apolitique, politique gu ma, mais Sonko dama koy ñaanal jàmm, ndax xale yi dañ ko bëgg, te xale moo yor réew. Ku xale bëgg rek mën nañ am espoir ne lépp mën na am ci moom.
Ayca, am na solo, loolu mënul woon ñàkk. Waaye rek comme ni ma ko waxee, buñ jàkkaarloo ak yow, seet la ñuy waxtaanee ak li nga xamante ne moom mooy sarax, ndax nee naa la sarax ci mim réew, identité bi yow yaa ko yor, ndax buñ nee borom sarax yi yow rek la xel di dem. Waaye ci wàllu seet la ñuy dooree. Buñ nee seet, xam ne façon seet yi bëri na, seetkat yi bëri na, waaye macha Allah, buñ nee Abibatou ak seet, moom moo fiy seet loo xam ne kenn du ko dindi.
Waa, alhamdulilahi rabbil alamin. Sama diggante ak seet, bu ma toogee fii di ko wax ci internet yi, yaakaar naa suba sax du tax ma pare. Toujours dama naan leen dem leen jàngi ba mën ba mokkal. Nit da ngay jàng ba mokkal. Soxna Abibatou làmbaatuwul. Man seet bi may seet dama ko doon ba pare, dafa nekk don ci man. Nit lépp loo xam ne don la ci moom rek, Yàlla da koy defal. Ba pare dama taxaw ne leen man soxna Abibatou ñaanu ma. Yaakaar naa je suis la seule voyante bu génn si internet bi ne man ñaanu ma.
Toujours dama naan leen damay def lu ma mën, wax lu ma mën, bu ma tëddee nelaw. Pourtant bu ma neexoon ne damay ñaan, kan moo ci mën dara?
Kenn.
Bu ma neexoon nekk ut ay courtier, kenn mënalu ma dara, mais man maa dépassé foofu. Sama statut ci dëkk bi dafa dépassé foofu. Soxna Abibatou ñaanul, mënuma ñaan, xaw ma ñaan, seet laa mën ak sarax. Waaye mën naa jox door sama loxo ne kenn dàqu ma sarax ci dëkk bi.
Te lu ñaan mën, sarax mën na ko.
Mën na lu ko raw. Yow mii mën ngaa dem ñaan lu ay jour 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 jour, doo gis li ngay ñaan. Soxna Abibatou defal la sarax tey, Yàlla dogal ànd ci sa sarax, nga gis léegi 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 sur le champ. Sarax dafa garaaw de.
Ayca, dinañ ñëw ci sarax, waaye dañuy arrière tuuti rek, des ci li nga xamante ne moom mooy seet. Tey jii façon yi nga xamante ne moom la nit di seetee dafa bëri. Te Sénégal fii dafa am ñenn ñoo xam ne dañoo am benn habitude ne du ma seet ci pettaaw wala listixaar laay def. Comme li ñuy ne seet dañ ko dàkk. Genre tey yan façon seet ngay seet? Ndax bëgg naa internet yi nga xamante ni tam ñi ngi seetaan, ñu xam fu ñuy féete.
Waa soxna Abibatou, man du ma seetee petaaw. Man damay seetee façon seet bu nekk, du ma seetee petaaw. Sama choix la nag. Xam nga nit ki moom lu la neex rek si sa liggéey mën nga ko def. Du ma blâmer kuy seetee petaaw, du ma du ma ne kii, du ma waxu jàmm daal, mais je veux dire que man petaaw du ma ko seetee parce que bugguma ko, soppuma ko, nekkul loo xam ne neex na ma daal. Mais macha Allah, soxna Abibatou day seet ci suuf, mën naa seet façon yëpp saf petaaw. Petaaw daal la xam ne duma ko laal.
Mais leen ni ci des yëpp, ku la ci woo nga wuyu ko.
Ah bien sûr, ku ma ci woo ma wuyu ko, seetal la ba mu leer.
Ayca, ndax mës nga seetal nit? Man dama bëgg a xam, parce que des fois itam ñiy seetaan dañuy bëgg di xam. Ndax mës nga seetal nit, nga wax ko loo xamante ne toog na moom gis bi nga xamante ne gis nga ko mu jaaxal ko?
Ah waaw, bu dul benn bu dul ñaar. Des fois ma seetal nit ba mu ne ma: "Yow xanaa dañ laa jaay ci man." Wala des fois ma seetal nit mu ne ma: "Yow de sama kër nga dugg, ndax li may dund yëpp loolu nga may wax." Sant Yàlla, man làmbaatu ma nag, damaa mën.
Xam nga seetkat yi nag des fois bu njool beeg bu gàtt bi rek lañ lay wax.
Non, Man nee naa man loolu man yëfu ñàkk fayda la. Man pour man nit ki am yaakaar si yow, yëkkati xaalisam wax la, waxoo ko ful la, waxoo ko fayda, nan kaa ku njool kaay, ku gàtt ki, ku ñuul keeg, ku xees ki. Kër goo dem am na ku njool, am na ku gàtt, am na ku ñuul, am na ku xees, am na ku tudd Faatu, am na ku tudd Ami. Man damaa bëgg nit ñi ñu leen di seetal seen soxla, soxla bu leen tax a yëkkati ba ñu yëkkati seen xaalis jox ko nit ñi pour ñu seetal lañ leen dugg ci soxla boobu daal, mais pas ay affaire terre à terre yeeg ku gàtt ki nga nekkal bëggulaak ku njool ki nga nekkal mu ngi lay liggéey ak yooyu dafa terre à terre daal, dafa yomb.
Mu mel ne itam li ngay wax ni dem na ba law ba nar a yàq li nga xamante ne moom mooy métier ñaan. Li nga xamante ne yéen da ngeen ciy yëngatu, parce que jamono ji ñu bëri dañuy ne ñi nga xamante ne ñooy ay ñaankat nekk ci internet bi, ñu ci bëri wóolootuñ leen. Parce que amaana li ñuy bëgg di dégg wala li ñuy bëgg di gis duñ ko gis.
Ah, ñëpp du ñëpp, lu ñu naan lu ñëpp meloon du ñëpp yemoon. Am ñu gedd seen cër. Am na ñoo xam ne lu leen neex la ñuy def, am na ñoo xam ne nag macha Allah dignité geeg personnalité gi ba dem ba tey ñu ngi fa de. Du ñëpp nag, du ñëpp. Man comme soxna Abibatou, man nee naa man internet sax dafa may soof. Foog ñu wax ma, foog ma am lu ful la fayda rek moo tax ma génn, te samay nit ñoo may forcer pour ma génn, mais man aw ma jote internet. Xam nañ ne bu ma génnee tey, balaa may génn yàgg na. Waaye macha Allah, am na ñoo xam ne ñu baax lañu, ñu ngi defal ay nit ay résultats yu ñu leen di satisfaire. Am na ñoo xam ne tamit métier boo gis am na loolu, am na ko dëng, am na ko jub, macha Allah, mais du ñëpp ñoo yem tamit quand même.
Buñ taxawee ci wàllu sarax, yaa ngi koy wax léegi. Sarax nee nañ day fànk sax dee. Mu mel ne sarax lu am am solo la ci dund nit.
Sarax moo yor dund nit ki ginnaaw Yàlla ak yonent bi. Sarax mooy lépp. Sarax de moo naroon fekkee lu ñaaw maara day taale, mu defar ko ba mu rafet. Est-ce que xam nga ne sarax day fànk bay fànk dee? Sarax day fànk bay fànk koo xam ne dañ ko waroon tëj kaso. Sarax day fànk ba fànk loo xam ne macha Allah, mais ak i saraxam.
Surtout loolu.
Ak i saraxam, toujours dama naan leen moytu leen sarax. Sarax nu muy defaree noonu lay yàqee. Da ngay gis koo xam ne mu naroon am jafe-jafe maara day taale, ñu digal ko sarax boo xam ne jafe-jafe bi day yegg si. Loolu am na. Am na ñoo xam ne bi ñu juddoo ba tey ñu ngi saraxe, lu nekk la ñuy saraxe, façon sarax bu nekk, te mënuñoo gis résultat.
Lu tax?
Lu tax? Laaj nga ma point bu ma amal njëriñ. Parce que sarax da nga xam, da nga war a xam rawaanu nit ki, lu mu war a saraxe, lu mu bëgg. Da nga war a xam ban jour nga koy def, da nga war a xam ban heure nga koy def, da nga war a xam looy saraxe, lan ngay wax. Da nga war a xam tamit ndax nit ki boo ko defaree saraxam dina ci gis njëriñ wala du ci gis njëriñ. Waaye mbokk soxna Abibatou yi ñu mel ni man, ñu ñemee Yàlla mel ni man, loolu laay wax, dañuy def lu leen neex. Dañuy def lu leen neex, dañuy yëkkati rek da ko génne sarax bi, génne sarax bi, te xam nañ ne liñ koy génneloo teguñu ko fenn. Dañuy dégg, wóor na ma dañuy dégg rek naan sarax bi baax na, sarax bi baax na, teguñu ko fenn, ñu génneloo ko nit ñi, nit ki am problème nag, nekk si ay jafe-jafe.
Mais pour xam sa sarax itam, lépp day tënku rek ci li nga xam ne mooy seet.
Waa ci seet bu leer.
Lépp day tënku ci seet bu leer. Soxna Abibatou, macha Allah, man bu ma la seetalee, macha Allah, dinaa xam yow ban raw sa rawxaan lu mu bëgg, dinaa xam na nitu ndox nga, dinaa xam na nitu lan ngay doon daal li nga bëgg. Am na ñoo xam ne waruñoo rey tamit. Damay gis ñoo xam ne macha Allah dañ leen di rayal, tuural leen deret, maara day taal ñu teppati ko. Sarax dafa bëri secret, dafa bëri loo xam ne lu bëri dafa laxu si biir te mënuñu kaa wax.
Jërëjëf soxna Abibatou. Macha Allah, muy la grande voyante. Bi nga dalee wax boobu ba léegi, maanaam kenn vaaru la. Mu doon lu am solo. Fi nga tax fi nga dalee léegi moom, foofu la ñuy taxaw. Ci wàllum rawaan. Gis nañ nit ñoo xam ne macha Allah dañuy am ay rawaan yu baax. Mais day dem ba day néew doole. Sarax lan la mën ci loolu?
Sarax lu mu mun ci loolu, macha Allah, gis nga rawaan dafa am ñoo xam ne seen rawaan dafa saay-saay, dafa am seen rawaan boo ñoo xam ne amuñu gent. Mais mën nga gis rawaan boo xam ne daf laa mere, nga defal ko sarax boo xam ne macha Allah ba lépp li nga loon yàqule, lépp li nga loon xam ne macha Allah ay tolof tolof laak ay naqar ak ay yëpp, macha Allah, mën nga def sarax boo xam ne ba rawaan bi macha Allah day kontaanaat si yow. Sarax mën na loolu, mën na lu ëpp loolu.
Foofu laay duggee comme ni mu ko waxee. Sarax lu mu mën ci rawaan bi nga xamante ne dafa néew doole. Waaye sarax itam, ñàkk a xam sa sarax wala ñàkk a def sa sarax itam dina topp nit ki ba di ko yàqal loo xamante ne ci dundam sax day jàpp ne nit a ko dëkkee liggéey.
Bien sûr, nit ki des fois doo xam sa sarax, ngay toog sa xol bi di tàng naan man de dañ maa liggéey, man dañ maa def loo xam ne mënumaa am dara, man dañ maa def loo xam ne lu ma laal mu yàqu, sama wujju yaaya ma liggéey, sama maga ma liggéey, sama booy, sama doom baaya ma liggéey, te kenn liggéeyu la. Sarax moo la téye. Macha Allah, des fois da ngay gis nit ki def sarax bu tuuti tàkk. Des fois doo jékki-jékki rek gis rek nit mu tàkk rek biddéewam ne tey tàkk. Sarax moo ko koy may. Sarax dalay tàkk, dalay fay.
Ayca.
Tey su ñu doon may benn ci sarax boo xam ne nii day doon saraxu universel, boo xam ne mun na dimbali doomu aadama su ko fekkee si xat-xat mu décanter situation bi.
Saraxu universel, man li ma koy faral di génne, ceeb baax na, dugub baax na, mboq baax na, guro bu xonkit tamit baax na. Waaw, macha Allah, am na ñoo xam ne bis bu ñu jaaxee rek, bu ñu defee loolu, guro bu xonk ak guro bu weex, Yàlla dina leen defal jàmm. Sarax da ngay génn, da ngay kii rek, macha Allah, da ngay génn sa, mën nga def sa kilo guro wala nga def sa liibaru guro, nga dem fekk imaam nga jox ko ko, macha Allah, nga jox sa guro bu xonk ak guro bu weex. Mën nga génne tamit sa dugub, nga def kilo dugub bu ñu soqul, def kilo ceeb bu ñu soqul, lu ñu koy wax dugub bi nga jox ko jigéen, ceeb bi nga jox ko góor, baax na.
Ayca, am na solo. Comme ni nga ko waxee léegi, soxna Abibatou bokk na ci ñaankat wala moom mooy seul ñaankat bi nga xamante ne moom mooy taxaw di ne duma ñaan, sarax laay def, waaye lépp lu ñaan di def rek ay saraxam mën na ko.
Waa, alhamdulilahi rabbil alamin. Li ma wax rek, nee naa leen soxna Abibatou, man mënuma ñaan, nekkuma nit ku rëy, nekkuma nit ku am na ñoo xam ne dañoo complexe, dañuy taxaw rus ne mënumaa ñaan. Man nag du ma def loolu, macha Allah. Man lu ma mën rek laay def, damay def lu ma mën, wax lu ma mën, lu ma tëddee na la. Nañ leen def sarax yi, macha Allah, surtout ñu am rawxaan yi, dañuy faral di def soow. Soow baax na trop si ñoom. Borom rawxaan yi nañ génn set mbuusu soow, set mbuusu ndox bu sedd, di koy saraxe lu bëri, baax na trop si ñoom, surtout altine wala jeudi, lundi ak jeudi.
Ayca, suñu waxee sa digganteeg ñi nga xamante ne ñooy waa diaspora bi, yaakaar naa ne am na foo xamante ne egg ngeen fa, te lépp ci wàllu sarax. Mu mel ne ci wàllu papier, ci wàllu xeetu jafe-jafe bu nit mën a nekk, sarax yi macha Allah mi ngi ciy def résultat yu ama am solo.
Waa, macha Allah, da nga gis koo xam ne dafa nekk bitim réew, toog ay 10 ans amul kayit, désespéré, mar détaillé, lu ne xew si ginnaawam, du mën a ñëw. Waaye macha Allah, yaakaar naa jafe diaspora bi seen jafe-jafe ci côté boobu mu ngi wàññeeku, ndax soxna Abibatou mu ngi nii la solution. Dama lay digal sarax, macha Allah, bu ci Yàlla àndee, yow mi doon toog 10 ans amoo kayit, bu ma la génnelee sarax balaa yàgg sa kayit gi génn, incha Allah. Yàlla may na ma loolu. Koo xam ne macha Allah dafa war liggéey ba sonn, désespéré, ne mu jàng bay bëgg dee nag, xam nga loolu dafa bëri ndeysaan, nit ko am bac sonn bay bëgg dee te mënoo sax am liggéey. Soxna Batu mën na la defal sarax boo xam ne da ngay am liggéey. Ñiy xëccoo nguur ak bari nañu bëgg a am doom ak macha Allah. Sarax Jëkk lépp sax, macha Allah.
am jëkkër sama classe gi.
Sarax lu mu dafa large, dafa nekk loo xam ne lu mu mën bëri na, lu mu mënul daal tuuti na daal. Sarax lu mu mën bëri na ci ko xam sarax.
Ci ku xam sarax, foofu laay duggee. Mu mel ne ñun buñ ko xamee tamit dañ koo desee gëm. Des fois nga seetal nit ki ba gis saraxam, ne ko lii mooy sa sarax, mais moom feeg waxoo ko ne ko am sangool wala naanul, mu mel ne boo ko waxee sarax bi sax mën nga ko bañ a déggaat.
Ah, man de wax dëgg Yàlla, soxna Abibatou, Yàlla boolewu ma public boobu. Man samay nit dañ ma xam, xam sama capacité sarax, xam li ma mënee sarax, ba man samay sarax duñ ko kafee. Man ku ma wax sarax rek da nga koy génne, macha Allah.
Soxna Abiba, damay gis ñenn ñoo xam ne dañ leen di digal sarax.
Mais pour ñu jug def sarax bi sax, c'est tout à fait un problème. Lan mooy waral loolu?
Waa, am na ñoo xam ne moom duñu génne sarax moom. Am na ñoo xam ne danga leen di digal sarax bay bëgg dee duñ ko def. Mais man loolu daluma. Man soxna Abibatou, ku ma digal sarax ñu def ko. Am na ñoo xam ne seen rawaan moo soxor. Am na ñoo xam ne rawaan daf leen di def loolu loo xam ne macha Allah pour loo leen di jëriñ rek dañuy bañ ndeysaan. Mën nga leen digal sarax boo xam ne macha Allah pour ñu jëriñ leen, mais rawaan daf leen di def loo xam ne ba dañuy fàtte sa sarax bi, wala fàtte kuñ ko war a jox, wala fàtte jour buñ ko war a def, daf leen di jaxase daal. Rawaan lu muy def nit dafa garaaw tamit.
Ayca, mu mel ne daal suñ tënkee wax ji yëpp, sarax mën na lu ne.
Lu ne. Man xam naa ci dara, soxna Abibatu. Ndax am Macha Allah, prouvé naa fi, defal naa ci nit ay résultat.
Borom sarax yi.
Bu ma toogee di wax sax du ma fi jóge. Mais macha Allah, sarax mën na lu ne, nañ ko gën a fonk. Te saraxu dugub bi ma wax, mbokk ak ceeb bi, nañ koy gën di def. Macha Allah, baax na trop.
Ayca, loolu waajur yi nga xamante ne ñu ngi lay déggu dinañ si bàyyi xel bu baax a baax. Waaye buñ toogee fii itam, balaa ñuy jeexal, du ñàkk ñu wax ci li nga xamante ne mooy Wally Ballago Seck. Yaakaar naa ne buñ nee fii Sénégal ne ñi ñuy bégal ci côté boobu, yaakaar naa ne kenn du ko ci génnee. Mu nekk koo xamante ne sénégalais yi yaakaar naa ne bégal na ñëpp. Way na fi tamit lu ne, def na fi lu ne. Tey buñ toogee ba waajuram bu jigéen génn àdduna boobu ak léegi kenn gisu ko, ñu koy masawaat bu baax a baax, ñuy dégg ay rumeur ne dafa bëgg a bàyyi itam, naka nga ko jàngatee?
Waaw, man tout d'abord li may wax rek, damay masawaat Wally, ndax képp xam ne ku ñàkk sa waajur bu jigéen ñàkk sa genn wàll. Yaay dallu gëléem la, macha Allah, lu mu mën ci yow kenn mënu ko ci yow. Kon bu wàññeekoo, boo ko ñàkkee, day nekk loo xam ne day metti lool ci moom. Ñu ngi koy ñaanat épreuve bu muy dund, yàlla na ko ko Yàlla teggil ci barke yonent ci Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yàlla na sedd guy ci moom, yàlla na leen Yàlla may xolu muñ moom ak ay rakkam. Yaakaar naa loolu mooy première des choses te loolu mooy l'essentiel. Wally mu bàyyi musique ak mu jàpp musique, man lu may wax, yàlla nañ ko dégg si jàmm, yàlla na nekk si jàmm, yàlla na ko jàmm rek sonal. Mais je pense que dina ñëwaat. Xam naa dafa nekk ci ay situation yoo xam ne foog ma dugg rukk man la kan, ndax des fois foog nga toog sa rukk man la kan, dellu ginnaaw, xoolaat sa lu bëri, xoolaat sa bopp daal, mën a ñëwaat. Pour ma dafa reculer rek, mais Wally dese na ko ci musique. Gaw ma ne day bàyyi, gaw ma ko de. Ah non, gaw ma ko. Je pense que dafay delluwaat ginnaaw, lu ñu naan reculer pour bien sauter, loolu rek laa ko yaakaar. Mais Mariasine, macha Allah, dese na ko lu bëri daal, borom baax la, di ko ñaanal jàmm.
Te soo amoon loo koy dénk, lan lay doon?
Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ. Macha Allah, dina muñ sax, ndax jullit la te am na imaan suñu borom, ndax seen papa yar na leen yaru diine, macha Allah. Mais di ko ñaanal, yal na ko Yàlla may xolu muñ. Di ko ñaanal, yen bi diis na lool, macha Allah, ndax say waajur bu ñu génnee àdduna bàyyi la ak ay xale dafa diis. Yal na ko Yàlla oyofal lool ci barke yonent bi, te di ko ñaanal mu génn ci lii yëpp ba ñëwaat bégalaat fang si soppee, ndax soxla nañ ko daal. Wally ñëpp a ko bëgg, macha Allah.
Macha Allah, ñu toll si benn situation bu doy waar boo xam ne réew mi dañ naan dafa jaxasoo. Ñu ngi jëm ci wàllum élection présidentielle. Et que lépp lu waay di def war na xam fan lay teg tànkam. Macha Allah, soxna Abibatou nekk ni muy borom sarax yi la solution. Tey nga war a génn, war a dëgmal liggéey ji, wala ñi nga xam ne ñu ngi ci côté politique bi, war a génn dëgmal ay yoon yoo xam ne xam nga nu mu demee, lu nekk day am ay lëmasaay si suuf yoo xam ne nii ku nekk day bañ sa moroom yegg fi nga jëm. Tey lan nga leen mën a digal ci loo xam ne ci wàllum seet la ak ci wàllum sarax?
Ñu fonk sarax yi, ndax Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne dafa tëradi, surtout suñu Sénégal bi. Man damay taxaw naan ci Yàlla, Sénégal yàqu na. Bu njëkkaan yi ngay dégg doo ko dégg, mais Sénégal léegi lu nekk ngay dégg, lu nekk la ñuy def, soxorante yeeg iñaanante yi, liggéeyante yi dafa bëri. Moo tax nit ñi bu ñu bàyyi seen bopp daal, nañuy seetlu, wala même bu ñu mënul seetlu sax, nañu génn ay sarax, ndax sarax dafa baax, mu leen di fankal musiba yi, di leen fankal balaa yi. Surtout élection yi di ñëw, nañuy jël ndox bu sedd lu bëri bëri di ko saraxe, di saraxe guro bu xonk, macha Allah, di def seeni sarax daal pour Yàlla muccal leen. Ndax jamono bii ñu toll, macha Allah, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, julli say waxtu juróom, fonk say ñaari waajur, da ngay génn sarax. Ndax macha Allah, ku fonkul say ñaari waajur, ku dul julli, bu sarax boo mënti def, gëm naa ne Yàlla du la ko def defal jàmm. Man toujours dama naan julli nit na fonk waxtu juróomam, tarbiru ñaari waajuram te génn sarax. Macha Allah, yaakaar naa ku ko def rek Yàlla dina la jàppale. Mais nañ jugaat suñu bopp, ndax Sénégal bii ma gis man xaw dallu sama xel.
Am na solo, ñu bàyyi lay rek nga tàggoo. Waxtu bi fi mu ne xoj nañu. Waaye du fi yam, ndax nee naa la yow saa su nekk sa génn day am solo, ndax lépp loo xamante ne da nga koy génnee jëmale ko ci li nga xamante ne moom mooy population bi rek, njëriñu kese lañ ci jëlee. Ñu bàyyi la nga tàggoo, jox nit ñi rek rendez-vous très prochainement rek ci Medina TV ak yeneen yoo.
Waa, incha Allah, incha Allah, alhamdulilahi rabbil alamin. Émission bi dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, Ñu ngi fas yéene génn si alhamdulilahi rabbil alamin. Di sant di samay ñaari waajur bu góor ak bu jigéen, di leen ñaanal gudd fan bu ànd ak wér ak wérle ak waajur bépp doomu aadama. Di ñaanal kilifa diine yi, di ñaanal kilifa aada yi, macha Allah. Di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm sax, ndax ñun jàmm ñu jig, lu dul jàmm jiguñu. Ñun xamuñu xuloo, xamuñu xeex, xamuñu reyante. Ñun jàmm lañu xam, kaf foo reetaan. Ku nekk boo añee ba pare yaa ngi dem sa kër moroom xàppi foofu. Ñun loolu lañu xam. Kon bu ñu demee ba loolu bëggatuñ ko gis suñu dëkk, dañuy ñaan Yàlla, kilifa diine ñaan, ñun ñëpp ñu ñaan yàlla na fi jàmm sax. Di ñaanal président Macky Sall tamit, li ko fi dese yàlla na ko yeggali si jàmm ak salaam, incha Allah. Di ñaanal tamit kii ñëwaat, yàlla na yem bi oyof, mooy ñaanal opposition, ñaanal gouvernement, te ñaanal Ousmane Sonko nag, macha Allah, yàgg na fu mu nekk, yàlla na ko fa Yàlla génne ci barke yonent bi, yàlla na ko fa Yàlla génne. Ñaanal jeunesse bi, ñaanal ñëpp, macha Allah. Fi ma demoon tamit Fès, macha Allah, maa ngi leen di nuyuwaat, wax leen na prochainement maa ngi ñëwaat, ndax man bëgguma dul Cheikh.
Ak waa Medina TV.
Ak waa Macha Allah.
topp la fépp kay. Ayca, orange bi ku la ci génnee tey da ngaa kii de.
Bii daal kii moo ma ko joxoon rek, buri bàcc li.
Buri bàcc kor Balla Gaye.
Kor Balla buri daal boobu moo mooy jaay yu baax yi.
Sañse nga de.
Waaw, mooy jaay yu baax yi, ku fa bëgg rek na dem ci madame Sakho moom. Macha Allah, mooy jaay yi. Façon Getzner bu ne am na fa. Macha Allah.
Macha Allah, am na solo. Mbokk yi, mi ngi noonu, kooku mooy borom sarax yi. Nee naa leen boo góorgóorloo ba dégg etukatu borom sarax yi ak ci réew mi ni mu toll ak ñaankat yi niñ fi mel, ndaanaan dëgg moo koy def. Mi ngi noonu, moom mi nga xamante ne nee naa leen lu mu seetul ci miim réew rek man bugguma, dalay seetal ba mu leer nañ ñi, génneel la say sarax, sa aajo daal di faju. Fépp foo xamante ne kon yéen a ngi fa ci àdduna wërngal këpp rek, bu ngeen fa nekkee numéro yi day jàll à bas de l'écran. Bu ngeen ko woowee, incha Allah, lépp loo xamante ne jafe-jafe la rek, suñu borom dina ko saafara. D'ici là, woy leen di topp Medina TV, partager, abonné, like, waaye lépp loo xamante ne commentaire la, sànni leen ko foofu, muy seen gis-gis ci mbir yi. Su ko defee rek ñu joxante rendez-vous très prochainement. Jërë ngeen jëf.